Ndax gis nañ ne fi mu ne nii réew mi yëngu na ginnaaw bu ñu génn ci maanaam élection yi mujj yi 31 juillet di législative yi, mooy wàllum député yi. Ñu gis ne fi mu ne nii tout récemment Ousmane Sonko génn na def benn discours, mu ngi ciy wax, am na yu mu ciy wax, waaye nag ñoo ngi dégg fan yi yëpp ne ñoo ngi ruuma naan état bi jël na ab sëriñ bëgg ko njibar, ba tey jii nii ñu war koo jàpp ci weeru septembre. Tey jii yow sa gis-gis en tant que sëriñ, lan la ci nekk?
Waaw, loolu maa ngi koy dégg comme li nga wax ne état bi xaj na ji woo na nit ngir mu ñaan suñ borom xal alak ko. Yooyu daf ma ñoo ngi dégg yu mel noonu. Waaye suñ borom mi dara tëwut, bu naree dimbali nit rek, surtout Ousmane Sonko, man du bëriwul sax lu muy wax faral di wax ci homme politique. Waaye dafa doon nit koo xam ne booy déggante ak ay nit da nga xam ne kii ku Yàlla dimbali la. Man bëri na ay ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen affaire baax na, nekkuñu sax fii ci réew mi. Buñ la wooyu li ñu lay njëkk wax mooy sëñ bi.
Ami internet bu Jàlle TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare fu waaye ma nekk rek fekk di la kontaane bu baax a baax. Ñu ñëw fii tey ci diwaanu Almadi ci Serigne Cheikhouna Mbacké, fekkat ko ci daaraam ji wala ci daaraam yi bokk benn la ci fii lañ ko fekk si tey, di ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko mbokk internet bu Jàlle TV, ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne Cheikhouna Mbacké, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziare, di nuyu ñi sitaan si ci site bi di Jàlle TV.
Tubaarkàlla, macha Allah. Sëñ Cheikhouna Mbacké, Mbacké gi da xam naa ne nag booñ ci mënoon leeral tuuti fii cosaanam ak askanam, bu ko defee ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw, Cheikhouna Mbacké de kenn la ci sëtu maam Cheikh Anta yi. Waajuram di Cheikh Modou moom Serigne Omar mu Serigne Modou Mamoun maam Cheikh Anta, foofu lañ bokkee ci Mbacké.
Tubaarkàlla, kon ci leeral yooyu Cheikh maam Cheikh Anta moom ñëpp xam nañ ne mu rakk la ci sëñ Tuubaa. Kon nag jaajëf ci leeral yooyu sëriñ bi. Buñ ci jógee, ñu gis ne jamono ji dafa am loo xam ne dafa lëmb ci jamono ji, te borom xam-xam yi war cee génn leeral. Dañaa gis ñoo xam ne fi mu ne nii jàng nañ alxuraan bu mokkal ko, waaye nag wut ay équipe, maanaam léegi sax dañ ko def équipe pour rek di jàng kaamil, maam moo xam dëj la, moo xam lu mën a xew, ñuy dem di jàng kaamil pour ñu leen fay. Loolu est-ce que daga na ci lislaam?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi am solo boobu. Yor ànd ak ay xale wala ay mag, ay mag ci seen biir, jiital ay xale wala ñoom ñëpp, moo xam ay mag la wala ay xale, ñu ànd di wër di jàngi kaamil, ñu ciy sart fay, daganut ci lislaam. Lislaam li mu xam mooy ki nga xam ne ab sëriñu daara la, ñu indil ko ab donga ngir mu jàngal ko, kooku am na sañ-sañu fayeeku waajur donga bi ne ko dema fay sag wér kat 1000 wala 10,000 wala 20,000. Kooku ngir mu jàng, loolu dagan na mu def ko. Waaye yor ab kaamil xëy di wër dëjeeg ngénte yeeg yu mel noonu di jàngalu kaamil nga ci sartante ak fay daganut. Loolu ak wàllu ñaan, ñi ngi dem nga dem ci sëriñ di ñaanlu ñooyam rek. Sëriñ boo dem di ñaanlu am na tawat ju ne ci yow, mu ne la jox mu 10,000 wala jox mu 20,000, daganut ci mu ab jullit def yu mel noonu. Bu fekkee ne njàngum kaamil la, bàyyi ko mu jàngal la ko rek. Bu fekkee ne am nga loo am, ngeen teg ko ci loxo ñoo koy def ngir mu barkeel. Bu fekkee ne ab sëriñ laat, yow miy ñaan, nit ñëw ci yow am jàngoro ju mu indaale wala moo xam lu lépp lu mu bëgg rek, ñëwal. Bu ñëwee bul ko sart ne ko indil ma 10,000 wala 20,000, na ci yërmaane ja jiitu, nga ñaanal ko te Yàlla rek tax. Bu fekkee ne am na mu jox la, bu amut it moom nit ki buy dem ci kër sëriñ, boo amut it demal ba ci bunt bi nga tibb fa suuf, boo demee nga teg ko ci loxo sëñ ba. Waaw, waaye daal sartante ak fay, moo xam ci jàng kaamil la wala ci ñaan la ak yooyu, rawatina ni ko nit ñi defee dem ci internet bi bàyyi fa seeni numéro, ay nit ñi dafa woote ngay laaj nit ñi 100,000 ak 20,000 ak yooyu, moom ab jullit ëpp na muy def yu mel noonu.
Ah, man comme sa wax jooju damaa gis ne comme sa mbokk sëriñ ñu si bëri tey jii nii nee nañ ñoom loolu lislaam nangu na ko ci wàllum ñaan Yàlla nit ki mu fay ko ci xaalis, maanaam bu ngeen waxee ba déggoo comme liggéey la rek, jàpp naa ne ñoom loolu la ñu wax. Loolu tey jii ak yow contradictoire am, yow nga wax li ñoom ñu wax loolu, tey jii nii loolu boo ko doon indil tey jii ci layam lan lay nekk?
Waaw, loolu li ci ëpp ñi koy def mooy ñaan dañ koy def métier, te ñaan du métier. Nit li njëkk ci moom muy mu am liggéey. Ñaan bi koy mag ñu def, boo demee fële ci Touba am na ay Mbàkke Mbàkke yoo xam ne ay kilifa lañ, am na ñu sant Mbàkke, am na ñu santul Mbàkke ñoo xam ne ay kilifa lañ. Nga xam ne boo leen indilee ku am wér di xel ñu faj ko, boo leen joxee 10,000 ñu tegale ci yeneen 30,000 na la demal. Waaw, nit noonu nga war a mel. Waaye xale yi léegi dañ koy def wutukaay xaalis. Nit ki woo la am aajo, xamu ba xam kii li nga ko laaj am na ko wala amu ko, wala soit day dem lebi ñëw di la jox. Dégg nga, nit ki daal bu ñëw ci yow di ñaan lu waroo ko teg yooyu coona. Te it ñaan faj li tax ngay sartan dafa xaw a yéeme. Nit ki ñëw nga ne ko jox ma 20,000 ma faj la, déedéet, yow faju, Yàlla mooy faj. Dégg nga, moom da nga naan koy ah suñ borom mi dara tawut de, xañ na feebar bi moom ay nit yàgg nañ ko fii di muy fajoo fii, ñëwal ñu def ci suñ kem kàttan rek, bu wéree alhamdulilah, bu fekkee ne am nga loo teg suñu loxo nga def ko, boo ko amut Aussi boo ko amut nga ñaanal ko rek te Yàlla tax, ndax ki nga xam ne dafa am tawat, surtout Sénégal fi mu toll nii, nit ñi liggéey bi demul noonu, ngay laaj nit ñi xaalis bu takkoog yu mel noonu, dégg nga. Léeg-léeg nga ne ko ñaan gi kat 100 000 la, waaye da nga may jox 40 000, da nga may jox 60 000, mooy 300 000 rek. Bu aajo bu sottee nga jox ma 200 000. Lan moo tax waxoo ko ne ko jox ma 200 000, bu sottee nga jox ma di ci des? Waaye yu yëpp daal gënut yow miy ñaan nga di ko wax, yow muy ñaanal tamit nga di ko sartante. Bu fekkee ne daal am nga nga dem, bu fekkee ne amoo nga dem. Léegi nag indil la dalil, xañ na jot gi du ñu ko may. Waaye liñ ci wax nii rek daanaka am xel, waxuma am xel sax, waaye mënees na koo dégg. Comme que jot gi du ko mayee, kon ñu indi, mën nañ la indi ay dalil yu bëree bëri bëri yoo xam ne ba koy mag ñi di def fayoo ko taxutoon.
Dëgg la, dëgg la, tubaarkàlla, macha Allah ci leer yooyu. Ba léegi nii foofu la ñuy taxaw, comme fay ko googu noonu ñuy wax, ndax gis nañ ni fi mu ne nii ci Sénégal, comme ni ko waxee, nit ñi feebar yi ñett na leen, problème yi ñett na leen. Fi mu ne nii kër goo dem ay problème yu dul jeex fa. Nit ñi fi mu ne nii ñu bari amatuñ jàmm ngir feebar, ngir ñàkk, ngir tëju. Ba am na ñoo xam ne sax sa mbokk sëriñ yoo xam ne fi mu ne nii liñ génn, slogan bi ñu génn mooy jaay jaaro. Jaaro yoo xam ne ñii ngi koy jaay 200 000, ñii 500 000, ñii ay millions lañ ci wax. Te yow ñu gis ne yaa ngi jaaro yoo xam ne jaaro yu yéeme la, te gis nañ ne yow nee nga doo ci fay ko dara. Lu waral loolu, sëriñ bi?
Waaw, man li ma la wax rek, li ci jiitu mooy suñ borom dañuy dimbali, dañuy liggéey, yaakaaruñ 10,000 nit wala 20 000 wala 20,000 nit. Te sëriñ si lu ci ëpp ñoom da ngay dem ci ñoom, ñun la dañ lay defaral jaaro boo xam ne yow nit ki noo ko mën a defaral jaaro boo xam ne boo ko takkee moom ay millions nga ko ci laaj 10,000. Xam nga yooyu man samay jaaro bu fekkee ne koo xam ne xamuma la, dama la koy defal ngir Yàlla rek, te ngir Yàlla rek. Waaw, bu fekkee ne koo xam ne xam naa la, waaw, ay sartam sax dafa ëpp 10,000, 20,000. Waaye comme que dañ ko def ngir jëm Yàlla rek, laaj ñu ci kenn dara. Bu Yàlla defee nga ñëw nga war ko takk, ñu jox la ko. Waaye mosuñu gis daal nit ku ko am 3 weer ba 4 weer doonoo millionnaire. Waaw, loolu nag moom mosuñu koo defal nit. Waaye nag du ñëpp koy am, comme ni ñu koy faral di waxee rek. Bu fekkee ne nag ñëw nga, bu fekkee ne ñëw nga nga war ko am, ñu dimbali la ko rek, laaj ñu ci kenn dara. Muy faj ak muy jaaro, lépp lu mu mën di doon daal, lépp lu mu mën di doon daal, ñun fii amul fayeeku, duñ laaj kenn dara. Bu fekkee ne am nga, boo ñëwee nga joxe, nga am loo joxe addiya. Bu fekkee ne amoot, boo ñëwee ñu dimbali rek te Yàlla tax.
Tubarkàlla ci leeral yooyu. Waaye bu ñu génnee ci loolu rek, xam naa ne dañuy dugg ci mbirum actualité nag. Ndax gis nañ ne fi mu ne nii réew mi yëngu na ginnaaw bu ñu génnee ci maanaam élection yi mujj yi 31 juillet di législative yi, mooy wàllum député yi. Ñu gis ne fi mu ne nii tout récemment Ousmane Sonko génn na def benn discours, mu ngi ciy wax, am na yu mu ciy wax. Waaye nag ñoo ngi dégg fan yi yëpp ne ñoo ngi ruuma naan état bi jël na ab sëriñ bëgg ko njibar, ba tey jii nii ñu war koo jàpp ci weeru septembre. Tey jii yow sa gis-gis en tant que sëriñ, lan la ci nekk?
Waaw, loolu maa ngi koy dégg, comme li nga wax ne état bi xaj na ji woo na nit ngir mu ñaan suñ borom xal alak ko. Yooyu daf ma ñoo ngi dégg yu mel noonu. Waaye suñ borom mi dara tëwut, bu naree dimbali nit rek, surtout Ousmane Sonko, man du bëriwul sax lu muy wax, faral di wax ci homme politique. Waaye dafa doon nit koo xam ne booy déggante ak ay nit, da nga xam ne kii ku Yàlla dimbali la. Man bëri na ay ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen affaire baax na, nekkuñu sax fii ci réew mi. Buñ la wooyu, li ñu lay njëkk wax mooy: "Sëñ bi, ba yaa ngi ñaanal diw?" Te ñoom bëgguñu ko programme. Ñoom li ñu ko bëggee, ñu ci ëpp li ñu ko bëggee mooy xañ na jàpp nañ kii bu yoree réew mi dana ko soppi, te yaakaar ju mu am moom la ñu Sénégalais yu bëri am, wax dëgg Yàlla. Kon suñu borom, wax dëgg Yàlla, kon kàddam googu nga xam ne daf koy wax ngir defar réew mi rek, góoma ne ay ñaari nit, ñetti nit, même mbooloo sax buñ daje woon te bëgg a yàq loolu, te suñ borom at te suñ borom dogalu ko, góoma ne dana antu, te góoma nag suñ borom dana dogal dana antu ci yooyu. Ndax koo xam ne dafa jóg ngir jël réew mi yóbbu ko fu baax, bu junni nit toogee di góor, góoma ne dana sotti. Xanaa kay képp ku ko am ci moom yaakaar rek, nga ñaanal ko suñ borom musul ko ci pexe noonu. Yaakaar naa daal loolu moo ci ëpp solo. Waaw.
Tubarkàlla, tubarkàlla ci leer yooyu. Waaye xam naa balaa ñuy tëj, ndax waxtu bi li ci des bëreetul, ci li ñuy mujjee tëj rek mooy ci mbirum seet, ndax fi mu ne nii gis nañ ne réew mi ku jug dañuy seet, ñii ngi seet, seet yi dafa bari, ñii listixaar ak seet, rajo yi sax léegi dañuy recruter ay nit pour ñuy seet. Bu ñu doon indil tey jii ci diggante seet ak listixaar, lan mooy seen différence ak lan mooy njëriñu seet?
Waaw, wax nga dëgg, xañ na kon tamit aussi tamit ñu yemale ko foofu rek. Xam nga listixaar, nit ñi dañuy woo nit ab sëriñ ne ko listixaaral ma. Déedéet, déedéet. Listixaar ci sunna nit moo koy defal boppam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne nit bu fekkee ne dafa bëgg a xam dara ci ay mbiram, bu jullee ba pare ba war a tëdd, na am ñaan yu mu def ngir suñ borom wan ko ci lii mu bëgg a xam dara. Wala loolu mooy listixaar. Loolu nag ab sëriñ du la ko defal, yaa ko defal sa bopp. Ndax man bu fekkee ne nit damaa woon ne ma sëñ bi listixaaral ma, Alaaji Góora Njaay ne ma sëñ bi listixaaral ma, Maam Pata Njaay ne ma sëñ bi listixaaral ma, muy fukki nit yu bokkut ñu daje, ñoom ñëpp ku ci nekk bëgg ma listixaaral ko ci guddi gi.
Wax dëgg Yàlla te fanaanoog sama soxna mën na leen yéex a gis. Waaw, waaye daal seet daal laa xam ne nit moom mën na koo defal nit. Muy nga ñëw ne ko man kat sëñ bi dama am aajo sàngam, mu seetal la. Loolu moom dagan na. Te am na sax ñenn ñu ne daganut, waaye loolu njuumte la, ndax Alxuraan dafa wax ne fa nasara nasaratan fi nujum wa huwa allazi ja'ala. Am na ay ayat yu bëri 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 yu ñëw ci Alxuraan yu daganal seet, surtout rawatina ci ilmu nujum ñu ko sëriñ su bëri defee. Loolu dara nekku ci, waaye li saxaar moom.
Waaye foofu dañ ci taxaw ci mbirum seet, ndax seet yi dafa bari. Am na ñuy seetee ndox, ñuy seetee pettaaw, am na ñoo seet yi boo la seet rek sa xel ci lu lay dem. Boo ñu doon indil différence seet yi, maanaam yan ak yan lay nekk ak ban moo ci dagan?
Waaw, seet gi dagan mooy goo xam ne da ngay tegtaloo ci ilmu nujum.
Ilmu nujum bu ñu ko doon leeral mu ñu xam maanaam mooy lan.
Ilmu nujum xam na tubaab yi ñoo ngi ko wax lu ñuy wax astronomie. Dafa mel ne ñoom wala fëlëk.
Xam-xamu bidiw.
Xam-xamu bidiw. Am na ñoo xam ne ci la ñuy seete. Loolu laa xam ne moom loo xam loolu xam naa ne dagan na. Waaye lu ci mel ne ay taneeg yooyu moom daganut, lislaam nanguwoo ko. Dégg nga, xañ na xaw a sonn te bugguma yaatal, bugguma comme jot gi mayuñu ko. Waaye daal boo demee ci sëriñ na ko seetal ma daal ci lu sëriñ boobu di seet ci lu mel ne ilmu nujum dagan na, waaye ay biddi, ay deret ki, ay deret ki, ay pitaaw ak yooyu moom lislaam nangu ko, da koo dàq.
Tubarkàlla, macha Allah ci wax ji am solo jooju ak fi nga tëjee. Di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk internet bu Jàll TV. Fi lañ ñëwoon ci diwaanu Almadi bokk. Ñu ngi jégalu bu baax a baax seetam fi Sëriñ Cheikhouna Mbacké ak leeral yi mu leeral ji am solo yooyu noonu. Bu ko defee rek mën ngeen di topp Jàlle TV, incha Allah rabbi ngeen dugg wéy di abonné. Bu ko defee vidéo bu ñu ma dugal ngeen mën see jot. Ñu joxante di rajo beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.